Yéen a fi nekk, yéen a xew. Ndax daw gën a gaaw bëri ba.
Dina TV tudd nañ ñëpp, nuyu nañ waa Ñàkkurab yëpp, waaye nag di leen wax ne seen open press bi guddee na lool, ndax ñun 15 heures ba tey ñoo ngi fi toog. Coach yi tamit, fan ngeen nekkoon? Ah, fan ngeen newoon? Ayca, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Ñu jëm nag ci bis bu rëy muy le 23. Le 23 nag, kenn xam nañ ni bis bu rëy la, ndax ki nga xamante ne mooy Ñaabu Ndaw ak armée bu ngéwal ci lañ war a bëre. Wàllu mobilisation bi dinañ ñëw ci moom, ndax ñaari ñooñu daanaka ñaari géwal lañ. Waaye nag dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu laaj ko digganteem ak adversaire am. Réew mi, nuyu nañ la.
Maa lay fay. Salaamaaleykum yéen mbooloo mi. Yéen bëggee yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Xam nga gars yi, aw ma seen fay, barke Serigne Touba Mbacke, tusu waa Ñaakorop. Sama gars yi ñu ngi jógee ba Bambilor, aw ma seen fay, barke Serigne Touba. Di sant waa ñàgg cité gendarmerie, xam nga cité fii nii taw féex, di leen bëgg ñoom ñëpp, di bëgg waa Daaru ci bu to am pël, aw ma seen fay, di bëre waa Ñaakorop bu baax a baax a baax. Fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa fekk baax. Xam nga di leen bëgg quoi, Ñaakorop bu réew mi jógee ñëpp ay jóg, barke Serigne Touba Mbacke, fayu ma leen, aw ma seen fay. Yàlla leen Yàlla fay. Laa wallaa wa tallaahi, loolu laa amoon lu may wax.
Réew mi, ginnaaw bi mu nuyoo pare, nuyu waa Ñàkkurab yëpp, ndax seen combat bi gis nga dafa taxawoon, combat bi avorté.
Waaw.
Ngeen ñëwaat ci, nga dem préparé wu ñëw, moom mu préparé wu ñëw. Kon nan nga doon waajee say entraînement?
Maa nga doon waajal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Sama combat bi, lu tax avorté woon, affaire manager la. Moo tax man du ma yàq combat quoi, du ma yàq làmb. Xam nga ku xam réew mi ku ne bëree la nga xamee entraînement, teel a tëdd. Barki Serigne Touba Mbacke, gëm sama bopp. Kii amalu ma koy wax.
Mais réew mi, combat bi dañ ko jël ba mu des biñ ne suba la combat bi, la ñu woo sa adversaire ne ko réew mi dafa am dëj, loolu lañ ko wax.
Loolu affaire gars yi ñoo ko kolomut, ñoo wax loolu rek, mais loolu du amul. Barki Serigne Touba Mbacke, di ñaanal Yàlla sama boy bi décédé, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, seddal suuf si kawam. Dafa sasoon si man, bilaa wallaa watallaahi. Lu tax ba mu pare su nees bi ñëwuma sax, ah lu yokk lii la woon, booy bi si jour bi la gaañoo. Barki Serigne Touba, affaire bi bett ma trop, moo taxoon ñëwuma, mais di féliciter sa nees, xam nga, di encourager Baye Ndiaga, xam nga, barki Serigne Touba, fu mu teg seen tànk foofu la de. Lamba ji bàyyi kenn moomu ko, bay sa waar rek, gëm sa bopp, barki Alxuraanu Karim. Loo Karim na xool, barki Seydina Muhammad, damay tëj kaani paccal li ma rucc si bëjët.
Mais xam, est-ce que xam nga ne
Ah, Loo Karim.
Am nga mbër mu agressif koo xamante ne ñeme na ay coups, balaa moo daan adversaire am foog adversaire am dóor ko ba mu nàcc mu koy soog a daan. Mbaa yaa ngi sóoraale loolu?
Man sama lamb yëpp ku ko seetaan xam ne damaa bagaar. Man sama lamb yëpp dafa metti. Billaa wallaahi watallaahi, dagan bu at bi ne firip non wax baaxul quoi. Affaire bi la 23 la. Barki Serigne Touba Mbacke, mosuma war si lamb, dama koy daan. Billaa wallaahi watallaahi, dama koy daan.
Mais nee na mosoo dégg muñal, moom moo lay déggloo muñal.
Mosuma dégg muñal te du ma ko mos a dégg. Sama yoon laa nekk. Moom du ma téye. Barki Serigne Touba, damay dem. Grand combat bi laa soxla.
Mais Ñeme nga samp jaaga xeex ak ki nga xamante ne mooy Lo Karim, ndax xale bi bagarre la, day xeex.
du ma ak moom. Woon na naa si nguuxum soow, lu mu bëgg ñu def ko. Lu rek rek naan Sa Thiès fu nga coupé ma baat rek. Barki Serigne Touba dafa am. Kooku fu ma oomu uyu si ko. Billaa wallaahi watallaahi, man góor laa, du ma daw sama moromu góor. Su ma naree daw sama moromu góor, ma tekki sama ngemb, bàyyi ko sama gàlle. Ñaakorob ragal du fi dëkk. Billaa wallaahi watallaahi.
Waaw, sama gars yi, dimanche soreetul, dimanche soreetul, may leen ñu tuuti, dimanche soreetul. Waaw, sama gars yi, comme j'ai l'habitude de le dire, ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey si leen déplacé wa ñëw ba fii ci Niakorop, ñëw teewe si open press. Open press su kan? Réew mi. Réew mi mi ngi war a bëre le dimanche 23 octobre 2022, war a jàkkaarloo ak kan? War a jàkkaarloo ak Lo Karim. Sama gars yi, Lo Karim bu Pape Diop Boston. Tey dañuy séq ak sa waay question réponse. Mbër, maa lay ziar.
Maa lay bëggee.
Géejawaay nga dugg.
Ak Serigne Touba.
Fi nga dugg baaxul.
Bu baax.
Tournel jàkkaarloo gars yi, da nga mel ne da nga ragal.
Man ragal man?
Da nga mel ne da nga ragal yow bi nga déggee Lo Karim ba léegi.
Lo Karim day ruux.
Géejawaay nga dugg.
Barki Serigne Touba Mbacke.
Pikine nga dugg.
Dugg Géejawaay, dugg Pikine, yàgg naa faa dugg. Billaa wallaahi watallaahi, bu ñu génnee fa la ñuy dugg, ndax ñaas deux laa soxla, du maag ay Lo Karim.
Ok, grand combat bi moom nga visé.
Moom laa visé, fa laa moom laa teg sama bët, damay bëree grand combat par force.
Mais instant bi yaa ngi war a jàkkaarloo ak Lo Karim. Rek ji defal ndànk rek, Man mënoo maa waaxu, defal ndànk rek. Gis nga ki ngay bëreel, ki ngay bëreel dugal géejawaay, xoolal, day bëree, day xeex, jàpp na fi mbër, dóor ko mu këpp këlëb sama kanam. Man maa gis yow mosoo fi dóor mbër mu daanu. Yaa may dégg? Lo Karim day jàpp gars yi dóor ñuy daanu. Est-ce que xam nga loolu?
Waaw, bu jour ba, ba jour ba na taxaw dëggal boppam rek. Comme ni ma koy waxee rek.
Ñu dem jël.
Barki Serigne Touba, damay jëli lu ma moom par force la. Wax naa la ko, waxaat la ko. Man du ma ragal te Niakhorob ragal du fi dëgg. Lo Karim, barki Serigne Touba Mbacke, dañ noo yónni yaakamtinu.
Ok.
Damay toj kaani rici bëgëj ba ca limon. Barki Seydina Mouhamed, su ma la jàppee dama lay dóor, dama lay daan. Na nga taxaw dëggal sa bopp.
Rakk ji, arbitre sifflé génn seen diggante. Ah, dimanche arbitre sifflé génn seen diggante. Reculé tuuti, reculé tuuti, reculé tuuti, reculé tuuti. Xoolal nele, xoolal nele, xoolal gars yi. Ma ne dimanche arbitre sifflé génn seen diggante. Bu bëree lan ngay def?
Bu bëree dinaa ko daan, bu xeexee dinaa ko duma.
Bu xeexee nga duma ko.
Bu bëree ma daan ko.
Nee naa la day jàpp gars yi door ñuy daanu.
Déggoo ma de, ñooñu nga wax, man du ma ku ñuy dóor muy daanu. Bu ma ko jàppee, barki Serigne Touba, dina daj lu metti. Te bu taxawee dëggal boppam, ah, dóor mu daanu boobu su moom la fekk baax, moo ko yelloo na ko jël. Dama koy dóor mu këppu.
Maanaam ni muy def gars yi di leen door ñuy daanu, yow
Dama koy dóor mu këpp, dama koy ñuus.
Ñuus, ñuus, xam nga luy ñuus?
Ba jamono neex, dañ koy ñuus ba jamono neex.
Ñuus, dégg nga li nga wax?
Ba jamono neex.
Barki Serigne Touba, xajuma si kawam.
Dañ koy ñuus ba jamono neex.
Damay matinaalu géej du 5 heures du matin.
Falaa jëm.
Su ma fa jógee, barki Seydina Mohamed, dem saal, dem saal, sama gars yi duñ ma may dara.
Reculé tuuti, réew mi, reculé tuuti, réew mi.
Billaay wallaay watallaahi.
Rakk ji.
Gars yi.
Est-ce que préparation combat bi jaar na yoon? Maanaam entraînement yi, est-ce que jaar na yoon?
Billahi wallahi watallaahi, 5 heures du matin laay jóg dem din ya Lac Rose. Su ma fa jógee, barki Seydina Mohamed, du ma ndekki, saal laay ndekkee. Mu ngi nii, kii mooy borom saal, mooy sama moniteur.
Danañ ci ñëw après.
Billahi wallahi watallaahi, 2 heures si ngoon laa fay jógee. Moo paree foofu, su may ñëw añ, tëdd tuuti, dem contact. Lo Karim, barki Seydina Mohamed, xajuma sa kaw.
Maanaam trois séances ngay def par jour?
Xaju trois séances par
Mooy wax ju neex rek, mooy wax ju neex.
Chaque jour trois séances ngay entraîné ci combat bi.
Billahi wallahi watallaahi.
Waaw, léegi est-ce que xam nga une victoire ci combat bi fan la la jëmee? Maanaam nga daan combat bi, est-ce que xam nga fi mu la mën a yóbbu?
Bu baax.
Fan la la yóbbu?
Combat bi dama yóbbu sori, ndax combat bi dama jaral sama bakkan laa si teg.
Parce que yow fi ngay waxee ni instant bi dafa mel ni armée bu ngéwal ak ñaa bu ndaw nga teg bët.
Ñoom laa teg bët, maa ñoom ay naataangoo lan. Yow xam nga mu bu baax.
Non, xam naa la, je te connais très bien.
Jeex na.
Je te connais très bien.
Yàgg nga maa suivre may bëre.
Sa premier combat ba tey maa lay suivre.
Noonu la fa demee nag.
Mosoo daanu.
Jeex na. Lo Karim, barki Seydina Mouhamed, sama yoon laa nekk, yow yaa may téye. Damay dem, du ma tardel.
Mobilisation, côté mobilisation, sa waay nee nañ arène nationale bi dafay weer ndaanaan booy. Nee nañ arène nationale bi dafay weer ndaanaan. Est-ce que xam nga loolu? Est-ce que xam nga loolu? Mobilisation bi, maanaam dañ ne Niakhar dafa sori, war a jóge fii kaar yi. Yaa ngi may dégg? Mobilisation bi fii ba arène nationale booy, est-ce que du metti? Est-ce que du metti?
Du metti, mettiwul si gars yi. Bëgg dafa fort.
Bilaay.
Barki Seydina Mouhamed, bëgg dafa fort. Billaay wallaay watalaay, bu ma doon dem ba Kédougou, gars yi damay topp.
Mais du metti financièrement, maanaam xaalis bi, fay kaar yeeg ticket yeeg yooyu noonu, est-ce que du metti?
Loolu jooyu ma ko, loolu jooyu ma ko. Barki Serigne Touba, maa la ñen laay bëggee. Waa Niakoro, maa leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu jour ba, barki Seydina Mouhamed, na ñëpp jóg. Billaay wallaay watalaahi, ñu dem defal.
Bu ñëpp jógee, supporters yi yëngal ci kaw, lan ngay def ci suuf?
Bu supporter yi.
Bu supporters yi feesalee stade bi, yëngal ci kaw, yow lan ngay def ci suuf?
Supporter yi ñoo lay tontu.
Non, yow laa laaj, jàkkaarloo ak supporter, dama ne.
Déggoo ma de.
Yow sa diggante ak sa adversaire, gars yi bu yëngalee ci kaw, yow lan ngay def ci suuf?
Waaye moo xaa déggoo lu ma la wax.
Waxaat ko.
Damay toj kaani rici bëggëj paccal limon. Barki Serigne Touba Mbacke.
Matu.
Dara du xew.
Matu.
Ayca, woote waale, woote waale, woote.
Waa di bëgg gaa yëpp, di woo gaa yëpp comme ni ndongo defee rek. Barki Serigne Touba Mbacke, aw ma seen fay ñoom ñëpp. Ñoom ma ñoon laay xama di bëggee Papis Diop. Barki Serigne Touba Mbacke, aw ma fayam. Xama ku ma limee damay juum. Di bëggee Mara Cubu Daara Cubu, di bëggee Booba Diallo, xama di bëggee Père Aziz Sall. Barki Serigne Touba Mbacke, di ko bëggee bu bëree bëree bëri. Su ma amee combat du ma seetaan, dañ siy jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax, surtout sama waa koñ. Di bëgg ASC Lakale, di ASC Espoir. Barki Serigne Touba Mbacke, final rek. Déggoo ma de, ASC Lakale Espoir ñooy dem final. Ñu dem feetoo ko football fair play, lépp Niakorob la. Barki Serigne Touba Mbacke, affaire bi amul xiiroo, amul ŋaayoo. Billaa wallaa watallaahi. Di bëgg waa équipe bi bu baax a baax a baax. Promoteur bi Barki Serigne Touba du ko réccu. Barki alxuraanu kareem dina gis mobilisation bu garaaw. Man ku ma xam, billahi wallahi watallaahi, mbooloo la ma xamee.
Gibson Production.
Di bëgg Djiby Ndiaye, Gibson Production, di ko bëgg bu wér a wér a wér a wér a wér a wér, di ko wax mu préparé sama grand combat nag de. Barki Seydina Mouhamed, grand combat bi ku si daan soxla naa la.
Boo daanee fii da nga bëgg mu jox la grand combat.
Waaw, barki Serigne Touba Mbacké.
Djiby Ndiaye Gibson Production ngay waxal.
Moom laay waxal, su ma daanee jox ma grand combat bi, xare laa. Billahi wallahi watallaahi, déggoo ma de, dama yoon laa nekk, bu nit moom ma koy yàqal. Billahi wallahi watallaahi, dégg nga gars yi, noonu lañ koy defee. Ay sama gars yi, wasalaam. Di bëgg gars yi bu wér, sama moniteur a ngi nii.
Waaw.
Di ko jox kàddu gi.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Waaw, ñun boo gisee ñu teew fii, mais dañoo am élément boo xam ne dafa jàmbaare quoi, ndax ñun déplacé wu ñu yombul, nangu na liggéey ba pare, sportif la. Depuis ñun nag yàgg nañ job ak moom, mais Yàlla day daa dogal tey lañ soog a ñëw fii, mais depuis ay at a ngi nii ñu ngi job si combat yu bëri. Mais sportif la ba pare, nangu na sport, naka waa dëkk bi jàppale, ndax dëkk bu nekk la fay feeñ moo fay champion.
Te musul daanu sax.
Macha Allah, dañuy ñaan mu am ay ndam ndam ba roi des arènes, ndax jombul kenn. Sport moom kenn moomu ko, selon yow sa objectif ak li nga bëgg ci yow lay des. Te moom góor Yàlla la ba pare, ragalul, te man du ma ànd ak ku ragal. Waaw, te nangu na sport, nangu na liggéey, kon dañ koy ñaanal mu am ay combat yu bëri, nekk roi des arènes. Di wax waa dëkk bi dañ ko jàppale, ndax sportif dafa ñeme, dafa nangu, dafa bëgg ku ko jàppale. Te sport dafa seer, chaque jour dama koy wax, sport dafa seer, ndax boo xoolee moom day jógee fii ñëw ba Bambilor Fitness Club, fii ba Bambilor, kon chaque jour day soxla transport ak xewlu beeg yëpp. Nañ ko jàppale, nañ ko jàppale bu baax. Mbër mu mën a ndékki la nag, mais ziar na leen yéen ñëpp.
Boo paree nga fay publicité. Boo paree nga fay publicité.
Loolu problème jaaral. Ok, merci beaucoup, ziar nañ ñëpp, kontaan nañ.
Nalla xuura sa mbibara sa mbibara ma xuura.